Su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa surriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayaatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci bi nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam, di jëli jaajëfal Seexna Seex Ahmadul Xadim ak mboolem sunu jëwriñ yu tedd yu dox sunu diggante ak moom. Ñu ngi leen di nuyoo gën ngaa matal lu nuyoo, di leen siyaare bu baax, di leen màggal, waaye di leen baalu àq ci weeru koor wu tedd wi te di leen ko baal. Bokk yi, ñu dellusiwaat ci jotaay boo xamante ne si daanañ ko baaxoo amal ngir di ko gunge weeru koor wu tedd wu màgg wi. Tey nag ñu fas yéene koo amalaat, waaye tënk ko ci ay tomb. Tomb bu njëkk bi, ki ñuy defal waxtaan wi di Sëriñ Abdou Lahad Niang. Suñ ci noppee, kàddu Sëriñ Mbay Njaay mi nga xam ne si moom lañ jagleel bis bi, ki ñu koy yëkkatil di Sëriñ Maam Ndam Njaay. Suñ ci noppee, kàddu ñetteel bi danañ ko jox kàddu bureau bi, muy Sëriñ Xaadim Njaay al imam moo ñu koy defal. Waaye mbokk yi, laataa ñuy dugg ci waxtaan wi, ñu jox Sëriñ Moustapha Dieng mu ubbil Sëriñ Abdou Lahad Niang, su ko defee ñu mën a tàbbi ci biir waxtaan wi. Kon Sëriñ Moustapha Dieng, bisimilah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye di nuyu ak a ziyaare baax suñu kilifa yu baax yi nga xam ne itam ñoom lañ bokkal jotaay bi, bu ñu jiitalee Sëriñ Mbay Jaay mi nga xam ni moom lañ jagleel jotaay bi. Dëgg Yàlla, moom Sëriñ Mbàkke Fat Jëng di jëmb joo xam ni jëmb ju ràññee ko lu ci liggéey bi. Mbokki taalibe bi ñu dajaloo waxtaan ni nañ ko tuddee bis bi. Kon loolu rek moo waral mbokki taalibe bi yëpp tey kenn ku ne bàyyi ko ci gox yi fasantikoo teew fii. Waaye di ñaan tànk yi ñuy ñëwee ak yi ñu dellu yëpp rek, Yàlla na ko suñu Borom def aw yiw ci barkeb sëriñ bi. Dellu itam di dalal bu baax a baax suñu gan gu màgg bu tedd gi di Sëriñ Abdou Lahad Niang mi nga xam ni Yàlla dogal moom moo war a def waxtaan wi. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay beral am nuyoo ak ziyaare bu baax, jëlal dal itam ci pàkk bu màgg bu tedd bii nga xam ni miin nañ na fi lool. Di ñaan rek lépp loo xam ne si ne waxtaan nañ ko tamit njariñ, ñun ñëpp Yàlla nañ ci bokk jariñoo ci barke weer wi. Am nañ ci mbégte lool. Kon su ko defee mbokk yi, loolu rek moo jubluwaay jotaay bi, ndax jotaay la boo xam ne jotaay bu am solo la. Jotaay bi jàppoon nañ ko bi ñuy waaj a dugg ci weer wi, xel yépp demoon ci ni waxtaan wu am solo war nañ ko mën a amal ci biir weer wi. Xel yépp ci ni itam nañ fexe maam ba tuddi ko Sëriñ Mbay Jaay moom Sëriñ Mbàkke Fat Jang, fexe ba itam Sëriñ Abdou Lahad Niang def waxtaan wa, waaye itam waxtaan wa itam nañ ko jëmale ci Sëriñ Touba ak i jaar-jaaram. Sëriñ Touba ak i jaar-jaaram nag, ku ne xam na ne lu yaatu la, ndax liggéeyub Sëriñ Touba yaatu na. Xëy na Sëriñ Abdou Lahad bu ci ñëwee dana ci gën a yaatal insha Allah bu baax. Su ko defee kon foofu danañ ci sàkku mbokki taalibe yi ñu gën cee bàyyi war xel bu baax a baax rek. Bu ko defee ñu jekkalaat toogaay yi insha Allah, du gën a defaraat xol yi, ba bépp wax boo xam ne ci maam jóge na fi rek tamit njariñ, ñun ñëpp ñu maas na ko jariñoo. Kon ñu ngi sàkku ci mbokki taalibe bi fépp fu waay mën a nekk na ànd ak dal te teewlu, su ko defee lépp lu ci njariñ maas koo jariñoo. Kon su ko defee ñu jébbal kàddu gi Sëriñ Abdou Lahad Niang.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi imaanin wa islaamin wa ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu Sant Yàlla sun Borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ñu ngi am mbégte ngir fas yéene ànd ak yéen jotaay bi, di ci ndokkeel, di ci gërëm mbokk yi nga xam ne ñoo amal ngont mi, seddu nu ci waxtu wi ñu fas yéene ko séq ak mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan li Yàlla dig mbokkum jullit mu tegtal mbokkam jullitam ci aw yiw, Yàlla na leen ko ci Yàlla defal tañ bokk ak yéen. Jotaay bi Yàlla na ko Yàlla def muy jotaayu yiw, di jotaayu barke, di jotaay boo xam ne suñ Borom subhaanahu wa taala dana ko gërëm te dencal nu ko fi misaanil xasanaat. Wa ma dalika ala Allahi bi aziz, wa huwa ala kulli shay'in qadiru bil ijabati jadir. Buur la boo xam ne képp ku ko ñaan te ñaane ko nam ko war a ñaane, suñ Borom subhaanahu wa taala mën na ko nangul. Yal na Yàlla nangul ñun ñëpp. Di ñaan li fiy génn ci ay kàddu, yal na ko Yàlla def muy kàddu yu génne ci gémmiñ gu jubloo jariñ ñami waxal, dajeeg nopp yu jubloo jariñu ci lañ leen di wax. Li mbokk yi sàkku woon ci ñun ne bu ñëwee suñ kàddu yi nañ ko ci jëme, mooy li sëñ Moustapha junj léegi, muy tomb bu jëm ci sëñ Touba ak i jaar-jaaram, muy tomb boo xam ne jàpp naa ne duñu ci doyal mukk ci waxtaane ko, ndax li mu làmboo ci ay njariñ, rawatina kuy woote woone Sëriñ Touba mooy sa kilifa. Moo tax kon tomb la boo xam ne nii day mel ne luñ ko waxtaane waxtaane di ko gën a bëgg. Xanaa rek kon ñu bàyyi xel ci ne waxtaan wi lépp luñ ci nettali ci jaar-jaari sëriñ bi, dañ ca war a jël bind ñun ñii nekk ay taalibeem, jëm ca jàngataat suñu dund ak contrat bi ñu dox suñu digganteeg moom ci topp li nga xam ne moom la indi woon, kenn ku ci ne di ci nafar boppam fan la ca toll. Kon du càggi ne dañuy nettali rek jaar-jaar yi nii, waaye benn bu ci ne nañ ca taxaw, kenn ku ne xool boppam digganteem ak li sëñ bi indi woon ak fan la ci toll. Ndax loolu mooy njariñul, jàpp naa ne jotaay bi, ndax ab taalibe bu fàttali bu ñu jàngatee dunduk sëñ bi ci kanamam ci tënk, dana war bari ay bind yum ci mën a jële. Te moytu di diglu waxtaan, waaye yow li ngay diglu danga ciy génne sa bopp, jàpp ne yow yéemu ak fettasu rek moo la war ci waxtaan wi. Déedéet, del weesu nañuy weesu loolu ñun ñëpp. Bu ñu digloo nañ xool fan lañ toll ci woote bi sëñ Tuba andi woon. Tey fàttaliku it nag li suñu kilifa ga waxoon di Sëriñ Saalihu Mbakke radiyallahu anhu, la mu doon wax ne bokk na ci liggéeyub seytaane, saa bu ndigal jógee ci sëriñ bi jëm ci taalibe yi, mu ñëw ci moom ñoom ne leen lii leen sëñ bi digal su moom, maanaam da leen koy dig fekk, maanaam li nga xam ne moom la leen di sëñ bi di digal, maanaam bu ngeen ko, maanaam li nga xam ne moom ngeen war a toppe sëñ bi daal, jëmmi moom ci boppam, su ngeen ko mënoon du ngeen ñëw ci moom. Kon bu ngeen ko mënoon di ngeen ñëw ci moom. Mu ne loolu njuumte la, ndax sëñ bi di ko topp tekkiwul ne da nga koy jot, waaye topp ay jéegoom day tax nga jub tegu ci yoon. Kon kilifa gu nekk ci sa kanam tey jubal, nga topp ci ay jaar-jaaram, dana tax nga egg fa ñu baax ña nekkoon. Te loolu jàkkaar naa mooy illay nafaraat sëriñ bi ak i jaar-jaaram, rawatina ci jamono ji ñu toll nag, nga xam ne li ëpp ci nit ñi léeg-léeg ñu yëngutu, waaye boo dul xoolaat sa bopp mën nga nekk ci loo xam ne sax doonut la sëñ Tuubaa gërëm te doo ko yëg, ndax jamono mooy indi yu baree bari yoo xam ne da koy teg ci sa kanam ba tax nga mujj gëlëm ci fi nga war a teg sa tànk. Bu tolloo ci jamono jooju nag, jëlaat dunduk sëñ bi nafaraat ko, jàpp naa ne taalibe bu ne soxla ko, soxla na ko, waaye boo gënee sori sax jullit bu ne soxla na ko. Moo tax waxtaan wi nii lañ ko bëgg a tërale. Ci njëlbeen danañ wax kan mooy sëriñ bi. Bu ma ne kan mooy sëriñ bi nag, ci xamle bu gàtt ci luñ xam, waaye booy waxtaane kilifa munta ñàkk nga tudd ci xamle ko. Kon liñ ci mën a tënk ci xamle gi danañ ci jaar. Bu ñu weesoo loolu, étape yi sëñ Tuubaa traversé bari na, waaye étape yiñ ci gën a soxla ci jamono ji ñu toll danañ ko fàttaliku. Étape bu bi mu yëkkatee woote bi ak fitna yi nga xam ne daj na ko ci tubaab bi ci yoonu géej gi, Waaye tam nag li mu jànkonte lépp te bëgg a taxawal woote bi Yàlla bii, yooyu yëpp nag benn bu ci ne ñun ñëpp nañ ci xool suñ tolluwaay ca loola. Suñ weesoo loolu nag, bind yi nga xam ne mën nañ koo jariñoo ci xissa bi ñu doon nettali, bind yooyee xëy na bi ñuy wax da nga ko ci mën a jëlaale, waaye jombul buñ ko tuddee mu gën a fésati, gën a leerati, nga gën koo mën a jariñoo. Yi dal mbokk yi lañ bëgg incha allahu taala kemtulaay li ñu ci waxtu yu may ñu jéem cee tënk suñu kàddu. Kan mooy sëriñ bi? Sëriñ bi duñ ko xamle ci diggante waajuram wu góor ak waajuram wu jigéen, ndax luñ xam la. Ki gane àdduna ci 1854, làqu suñuy bët ci 1927. Diggante boobu kiñ fiy tudd xamle boobu, waajuram bu góor di Tafsir Mamar Anta Sali radiyallahu anhu, waajuram wu jigéen di soxna Jaariyatullahi Mariama Buso. Xamle boobu ku ñëpp lu ñëpp xam la. Kon buñ ne dañuy xamle sëñ bi, waxuñu xamle ko ci wàllu askan, ndax askan lu ñëpp xam la. Donte nag aw askan ñaare ñi suñ borom nar a waajal seen mbir nar a màgg, suñ borom daf leen di waajalal ay jaarukaay. Ku nar a am mbir mu rëy, fi ngay jaar Yàlla daf la koy tànnal. Boo jëlee Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ay jaar-jaaram suñ borom daf ko da wax ne suñ borom moom moo ma doon toxal di ma jële ci ndigg yu laab yi, di ma jaarale ci këmbukaay yu sell yi. Waaw, kon Yàlla nar a tànn nga doon a nar a doon mbir borom mbir mu màgg, Yàlla daf lay jaarale ci askan wu yoo xam ne nii kenn du leen mën a xebete dara. Ni ki noonu Sëñ Tuubaa mi it suñ borom daf ko jaarale ci diggante ñaari askan, muy askanu Mbàkke ak Mbusoobe. Ñu xamee leen woon ak ragal Yàlla, xamee leen woon ak sell, xamee leen woon bëgg Yàlla. Askan wu baax nag ak askan wu sell, nit mënu koo fàggul boppam, Yàllaa koy fàggul nit. Waaye nag boo ko amee ba noppi du sukkandikukaay, ndax askan wu baax dëgg la, yaa ko tanee ka ko amut, yaa ko féetee kaw ka ko Yàlla joxut. Waaye ku Yàlla jox askan wu baax nag, na nga daal di xam nga am nga sës wu rëy, ndax kemtulaay saw askan nu ñu selle, yow sell googu boo ko yokkul waroo ko wàññi. Moo tax askano ci askan wu baax neex na, baax na, waaye aw sas la, ndax ki askanul ci askan wu demee noona lu mu def jombul, mënees naa wax ne du doon lu yéeme. Waaye ku askanoo ci askan wu sell nga ñu xamee leen baax, xam leen ak sell, loo def lu dul sell weere. Moo tax askanoo ci askan wu baax ab yan la. Ni nga xamee ni ñu koy faral wax, nit bu sa baay baaxee, sa maam baax, am nga yan wu rëy, ndax loo def lu dul baax rek day fes. Ki baayam baaxut, maamam baaxut, su baaxee day yéem mbooloo mi, ndax loolu ab guléet lay doon. Waaye ki baayam baax, maamam baax, lu mu def lu dul baax weere. Ndax as olof day faral di wax ne lu judd cim tàgg bu nawul jaaxale bokkam. Kon askan wu baax, askan wu sell ci ndey ak baay, ab yan la ci ki ko askanoo. Waaye itam nag du sukkandikukaay. Sama baay baax na, sama maam baax na, loolu du sukkandikukaay. Lay sukkandikukaay mooy man sama mbaaxu bopp. Sama mbaaxu bopp moom lay lijjanti, waaye lijjantuma sama mbaaxu maam ak sama mbaaxu baay. La waykatu arab ba waxoon na ko, nee na woon: bi jiddi la bi jaddi kullu majdi, fa hal jaddun bila jiddin bi mujdi. Mu ne bi jiddi, sama farlu bopp moo may lu ma am, waaye laa bi jaddi, du ci sama maam. Kullu majdi, sama tedd nga ji ma yor lépp, sama farlu bopp moo ma ko jox, waaye du askanoo ak sukkandikoo ci maami kese. Mu ne fa hal jaddun, ndax maam ju baax, bilaa jiddin gu ënt ak farluk sët ak doom, bi mujj di dana jariñ dara? Tontoom mooy déedéet, bal sax da ngay weere. Kon fexe ba doon doom joo xam ne ak sët boo xam ne sa maam dalay ndamoo moo gën di ndamoo sa maam ak sa baay. Te kemtulaay noo baaxee ak noo sellee, am na doom yoo xam ne seeni maam fañ nekk dañ leen di ndamoo, Yàlla nañ ci Yàlla boole, ndax seenu tënku ci mbaax, seenu sell, Seen teg seen tànk fa ko maam ya tegoon ba dolli ca. Mbaax gu maam yi nekkoon ñang ca, sell gu maam yi nekkoon ñang ca, ñooña fa seen maam nekk dañ leen di ndamoo. Kon yàlla na Yàlla dimbale ñu doon ay sët yu suñu maam di ndamoo, waaye musal ñu ci ñu doon sët yuy ndamoo seen maam, waaye seen maam di naqarlu ci ñoom. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla nañ mel ne la waykat ba waxoon ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nee na woon: wa kam abin qad ala bibnin dura sharafin kama ala bibni abdillahi adnaanu. Bari waa na doom joo xam ne aw askanam dañ ko noon namoo comme askanu Adnaan ni mu doon ndamoo ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon Sëriñ Tuubaa mi suñ borom tànnal na ko askan wu baax ak sell, waaye fépp fu doomi soxna di jaar ci wàllu zahir ba yëkkati askan wa teel a marqué jamono ci mbaax, sëñ bi daf ko def. Mu doon ci ndaw ci zahir loo xam ne nii yàgg naa feeñal ci kanam mag ñi kiimaan buy wane ne kii borom mbir mu màggi la nar a doon yi. Loolu rek liñ ci mën a nettali bari na, waaye am na diggante boo xam ne moom kenn bunta nettali njëlbéenug sëriñ bi ci jaar-jaaram ak yàgg gu mu yàgg yéeme ci doxalinam te doo ko nettali, ndax loolu dafa doon lu marqué ci dundam, surtout nag kuy nettali jaar-jaaram. Boobu mooy te loolu nag kuy ndaw ci ñun ñii na ci bàyyi xel. Doon ndaw teewut a marqué sa jamono. Nit dana doon ndaw yéem mag ñi ci mbaaxam ak sellam. Loola mooy xissa bi ñuy nettali ci bi fi Maam Mor Anta Sali bàyyi ko. Muy xissa boo ñu bari dégg nañ ko, waaye leçon yee ma ci ñor. Keroog bi fi Maam Mor Anta Sali bàyyi ko, bañ taxawu ko ba noppi, ñu wolu Sëriñ Tayba mu taxawu ko. Ba mu ko taxawoo ba noppi, ñu ñëw ci kër gi tàmbalee laajte ne ana Sëriñ Bamba. Sëriñ Tuubaa Sëriñ Bamba lañ ko daan wooye ci njëlbeen. Ana Sëriñ Bamba? Ñu ne sëñ bi dafa ñëw ba ci catu mbooloo mi, ba mu ñu waxee danañ ko dégg. Ñu daal di koy jaale Mamor. Bañ ko jaalee Mamor ba noppi, li tax may nettali xissa bi mooy lii nga xam ne ni mooma ci yéem, mooy dañ ko wax ne ko dañoo bëgg ànd ak yow dem ci buur, maanaam Lat Joor, fa ko sëñ Mamor féete woon, moom mu mën ko fa féete bi liggéey boobu. Waaye ñu baax ñi ak ñu sell ñi dañoo yàgg a daw nguur, maanaam ku yàgg a baax rek te yàgg a sell, yàgg ngaa daw jege nguur. Ñu njëkk ñi dañ daan daw nguur, ñu ne leen faw ngeen jël nguur gi. Ñu daw gi ñu doon daw nguur dañ leen ci daan tëj, bal sax am na ñoo xam ne seen bakkan daf ci wadd. Jël ci ku mel ne Abu Hanifa. Abu Hanifa tëj gi ñu ko doon tëj mooy dañ ne ko kaay àtte ñu, mu gàntu, ñu tëj ko. Liñ xam ci jamono mooy di wut nguur ban tëj la. Contraire bi moo daan am nag bu njëkk, da nga daan daw nguur, ñu ne la yaa ñuy jiite, nga gàntu, ñu ne la faw nga jiituñu wala ñu tëj la. Abu Hanifa ci kaay jiituñu, kaay àtte ñu, ci lañ ko tëjee. Am na ci ko xam bakkanam daf cee wadd, mooy Xuseyn ibnu Ali. Qissatu Karbala boobu nga xam ne kenn du ko fàtte. Xam ngeen ne bi nga xamee ne Bani Umayya jël nañ nguur gi, mu tàmbale ci Muawiya noonu ba ñëw ci Yazid ibnu Muawiya. Bi Banu Umayya nekkee ci kaw nguur gi, dama lay misaal rek ñu baax ñi niñ daan dawee nguur, ba li sëñ bi def nga xam ne naka jekk ñu baax ñi foofu lañ daan nekk ci sell ak daw nguur. Xam nañ ne nguur gi Banu Hashim ñoo ko gën a yelloo, ndax ñoom ci lislaam bii ki ko jiite mu wàcc ci moom mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, te ci mi ngi askano ci ngir Bani Hashim. Mais nag am na bi nga xamee ne xulafa rashidun, xilaafatu rashida jeex na ci Abubakar, Omar, Osman, Ali, bi nguur gi ñëwee ci loxoy Muawiya, ginnaaw bi lañ wax ne kat ngir Bani Umayya gii yor nguur gi, dëgg-dëgg nguur gi ki ko gën a yelloo mooy ngir Bani Hashim. Jamono juju xam nañu ne Yazid ibn Muawiya, bi fi Muawiya di bàyyi ko ci niñ ko tënke, jombul joxoon na ko ndigal ngir diir bu gàtt xilaafa gi delluwaat ci loxo yi ñi ko moom. Ginnaaw bi Yazid faloo, waa Karbala, muy waa Irak, tàmbali bind leetar Imam Hussein di ko wax ne yow xilaafa gi yaa ko gën a yelloo, ñëwal ñu jox la ko. Bind koy leetar, leetar yu baree baree bare, mu gàntu leen. Waaye leetar ba ci mujj dañ ko wax loo xam ne boo ko waxee kilifa mu jóg. Woo nañ la ci wax leen yaa ñu war a jiite, nga gàntu. Léegi nag bu ëllëgee ci kanam Yàlla loolu dañ ko layoo ci yow ne Ousseynou ngi nii, bam ñu waree jiite dañ ko woo mu gàntu. Loolu ko yëkkati. Keroog ba mu eggee Karbala, ña ko doon woo ngir bëgg mu jiite leen dañu reculer, deltu ginnaaw, bàyyi ko ki noonam. Keroog dañ ko rey reyen wu ñaaw ak ñam àndoon ci Bani Hashim, rey ko ba rëppatal ci digg ci jëmm ja ba damm yaxu dënn ba, dagg bopp yi teg ci. Keroog Zeynabul Kubra di Zeynab bintu Ali daa yuuxu ba fa baatam jeex: waa Muhammada, hada al Xuseynu bil ara wa banaatu ko sabaya. Yow wanaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Xuseynoo ngi nii ñu rey ko ci àllu kert ndang bi, sa doom yi jigéen ñaa ngi ñu jàpp leen ak njafeel, yow Sayyiduna Muhammad. Keroog ña ko doon rey ñëpp a jooy sax, ba ña ko doon rey sax dañoo jooy. Loolu kon gis nga kooku da doon daw ak nguur, ñu xëcc ko ci ba far bakkanam wadd ci. Sëñ Tuubaa mi it biñ ne ko dañoo bëgg nga dem ci kanam buur pour atte, pour wéyal liggéey bi. Maam Mor xaj na ay circonstances moo ko waraloon, waaye lay ma sëñ Maam Mor du sëñ bi. Sëñ bi ba mu jëlee kaddu tontu leen, wax leen ne leen sant leen ci jaale gi ñu ko jaale, waaye nag ne leen amaa dem ci pegg buur di ko atteel moom, loolu moo mënta nekk. Daal di gàntu. Gàntu gu mu gàntu nag lu rëy la ci mbooloo mi toogoon, ndax dëgg-dëgg ku bëgg Yàlla te yëg Yàlla képp moo mën a def loolu. Ndax lañ ko doon woo gànjar ak àdduna la, lañ ko doon woo darajey àdduna la, lañ ko doon woo paluk àdduna la. Am na ñoo xam bu ni woon taala jot ci loolu. Bu ma ko doon joxee ci misaal gi rek, mooy régime bi day waaj a jeex. Régime bi fekkoon na ci jamono jami doog a falu, woo na kilifa ak sàngam ne ko dama bëgg nga ñëw nekk sama pegg, lu ma soxla ci diine ma laaj la ko, lu ma soxla ci diine ma laaj la ko. Waaye nag loolu dana am muqaabil, dana am loo ci jëlee, weer wu jot ma jox la nangam nag, mu doon ay millions yu bari. Am na ñoo xam ne dañ koy gëstu moom, loolu dañ ko bëgg, waxuma la bu ñu leen ko waxee. Kooku bu waxee ba daane nga gàntal ko, say bokk yi njëkk a wax ne kii yaramam daa neexul, nañ ko faji. Ndax nit ñi moom liñ jàppeek nit, ku ko jàppewu nit ñu jàppe la dof ak koo mën a doon. Sëriñ bi it ba mu waxee ba daane gàntal loola, automatiquement ñu ne kii yaramam daa neexut. Moo tax ku ne fi da ngaa dof tam leer na li nga nekk du ndof ak mbaaxu kese la, bu mu la metti, ndax ku la gën gën ku la gën wax nañ ko ko. Ñu ne yaramam daa neexul. Ña ne yaramam neexul, ñooñu la bindal xasida qaalu safihun. Nee na ñooy sama yaram daa neexul. Safih mooy ku dese, ndax liñ lay woo muy gànjarug àdduna ak palug àdduna ak daraja àdduna nga mën ko woon ginnaaw, ça veut dire que ne sa yaram daa neexul. Waaye boo nekkoon ko correct da nga ko nangu. Ñu ne yaramam daa neexut. Moom la doon wax na qaalu safihun li sarfi anhum wa basari. Nee na ñooy sama yaram daa neexut, ndax lañ bëgg bëgguma ko, fañ jaar jaaruma. Boo demee ba ci mujjantalu xasida gi mi ngi naan leen alhamdulillahi in kaan safahatuna idamatul weddi. Maanaam maa ngi sant Yàlla suñ demee bu fekkee liñ jàpp ci man yaramu neexul mooy sax ci jaamu Yàlla. Kon sëriñ bi teel naa marqué jamono ci gàntal gànjaruk àdduna ak paluk àdduna. Loolu am na luñ ciy jànge ñun ñiit, ñun ñi koy woote woo. Lu daraja rëy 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 rëy, na nga ko jéem a jot ci ngor. Bul bëgg darajay àdduna wala paluk àdduna te jaaroo ko fa nga ko war a jaar. Ndax kii sa kilifa xooy mat nañ ko darajay àdduna ak paluk àdduna, waaye daf ko woon ginnaaw. Kon kenn wonte woote woo Sëriñ Tuubaa darajay àdduna ak paluk àdduna ak lu mën a doon dox sa digganteeg jaar ko ci yoon wu leer. Loxo lu mu ci mën di doon muy pal, daraja, alal day mujj jeex. Te bu ko jaaru, ku ko jaaru ci yoon wu leer, gàcce lay doon ci kanam Yàlla mi la sàkk.
Kon loolu ngay jàng ci lii sëñ bi wane woon darajey àdduna ji ginnaaw. Ndax sëñ Tuubaa kat la mu nekk fa Yàlla la teg bët, daray àdduna du ko jënde daray àllaaxira. Kon ku doon njabootam, àdduna bum la taxa dugg ci lu wërta dugg, àdduna bum la taxa mel noo wërta mel, àdduna bum la taxa wax loo wërta wax, àdduna bum la taxa jëf loo wërta jëf. Jëlal exemple ci sëñ bi, état bam yépp ay bindi kese la, te loolu buñ ko doon wax ndaw la ci zahir. Kon doon ndaw teewut a bëgg Yàlla, doon ndaw teewut a yëg Yàlla, doon ndaw teewut a gore. Ña ko doon xemmeem loo ngir bëgg mu dem ci buur ak atteel ko, ñoom la taalifal xasida gi ñu wax Xaalul Yarkan. Xaalul Yarkan bu boo koy jàng danga ciy sentir dëgëru sëñ Tuubaa ak wakkiirloom ci Yàlla, ak lu mbir rëy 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 bu tegee Yàlla ci kanamam loola tuuti. Ab murid dëgg foofu la war a nekk. Gis nga ma ngay wax ci xasida nga xaalul yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tuxni kulla ma xiini. Ñi ngi naan ma kaay dem, kaay ñu dem ci buur, mooy li ñu ko doon woo ci Lat Joor. Boo demee ci pegg buur di ko defal la mu bëgg, la nga bëgg ci gànjaru àdduna mën nga ko am. Fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi wa lastu radiya gayri l ilmi wa diini. Ma ne leen Yàlla doy na ma te doyloo naa ko. Su may gërëm xam-xam lay gërëm, su may gërëm diine lay gërëm, waaye gànjaru àdduna mënuma yóbbi leen. Muy dem ci xasida gi bay wax ne anna ufawidu axwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajzal masakini. Nan lay jooyale samay mbir jëmee ko ci ñoo xam ne seen mbirum bopp dañ caa lot, waxuma la ak mbirum keneen. In kuntu daa xasanin aw kuntu daa watarin daawtu dal ayni qabla rai wa chiini. Su ma amee lu may bëgg muy aajo wala soxla, Yàlla mi borom aras laa koy sàkku ci moom, waaye du ma ko sàkku sama moroom mbindeef. Ci lay dem bay wax ne yadi li mughnin karimin nafiin samadin laa li darahima taati min sulaytini. Sama loxo, Yàlla mi woomal ku am koom moo la ko jox, Yàlla mi tedd ku am teraanga moo la ko jox, Yàlla moom lay tàllal samay loxo, waaye du ma tàllal samay loxo jëme ko ci alali gànjaru àdduna gu xeebu goo xam ne buri àdduna yi ñoo la ko jox, léegi ñu jógee fi. Kon sëriñ bi teel naa marqué jamonoom ci njëlbeenam. Loolu it bind biñ ci war a jànge en tant que murit mooy alal bum la tax a mel nenn ni, alal bum la tax a jëf lenn li, waaye di ab murit te xooloo nooy fàggoo, di ab murit xooloo nooy amee, luñ la jox nga jël, kuy def luñ la jox nga jël, ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa. Léeg-léeg nga war a wax nit dëgg te doo ko mën a wax dëgg, ndax li ko waral da nga ëmb sànqalam. Dëgg yi ki koy mën a wax nit dëgg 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 mooy ko ëmbalu sànqal kenn, ëmbul kersa kenn, la sëñ bi doon wax. Ndax am na ay mag yu ñëw ci moom, ndax léeg-léeg buur boo ko bëggee jubbanti da ngay fexe ba sakk bunt yu bu du la mën a kepp fenn, waaye am na fu la buur di jaar wax ko dëgg du yomb ci yow. Am na fu la buur di jaar wax ko dëgg du yomb ci yow. Mag ñi mas nañu ñëw ci moom ne ko dañoo bëgg a dox sa diggante ak tubaab bi, lu muy wax mu wax ko ñun, yow nga nekk sa jaamu Yàlla. Yeneen sëñ bi daf leen a tontu ne leen ñooñu de kenn doyuma sama diggante ak ñoom, ndax képp ku dox sama diggante ak ñoom benn ñu xupp la ba ragal loola, wala ñu xëpp la ba xemmeem loola, te ñun amuñu lu ñu ragal, amuñu lu ñu xemmeem. Buur foofu lay jaar, bu la xuppee xupp mënalu la dara, mu xëpp la. Xëpp gi nag li ëpp bu fi jaaree day am réussite. Kon ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa, moo tax sëriñ bi wax ne kon moo tax ku di taalibe di ab murit di ko woote woo, gànjaru àdduna gii bu mu dox sa digganteeg jaar fi nga war a jaar. Ndax alal moom boo ko faggoo, boo toppee njàngaleem Sëriñ Tuubaa laa wax, wan na la léegi ci njëlbeenam ne alali àdduna jëralu ko dara, gànjaru àdduna jëralu ko dara, ndax wa ma indallahi baaq, la nekk fa Yàlla mooy des. Te loolu yàgg na koo bind jëme ko ci ñun ñii. Boo demee ci mbir Masaalikul Jinaan, am na bayit boo xam ne dafa ne idil muriidu La yuridu abada gayra rida rahmaani hay su qasada. Loolu moo di murit piir. Murit dëgg mooy koo xam bëggut lu may ngërëmal Yàlla. Leneen loo ko gis jaarukaay la pour am ngërëmal Yàlla. Buy fàggu alal, da koy fàggu ngir am ca man ca sàkkoo ngërëmal Yàlla. Lépp, bépp yëngutu boo gis mu cay yëngutu, yëngutu booba tax koo jóg, mais moyen la bu muy jaar jëm ca objectif ba muy ngërëmal Yàlla. Idil muridu laa yuridu abada. Ab murid mooy ku bëggul du bëgg mu mukk gayra rida rahman, lu dul ngërëmal Yàlla. Xay so xasada, fu mu mën a dëgmal ak foo ko mën a fekk, ngërëmal Yàlla képp lay sàkku. Boo gis Sëñ Tuubaa bi ñëwee, baatu murid bi ñu koy bi ñuy woote woo képp ku koy askano, daa ñëw fekk baat bi nga xam ne mbooleem turuqu masayiqu suufiya, mooy sëriñi tasawuf yépp yi doon liggéey ci suufiyanke. Taalibe bu masaa aji ci moom, muridullahi lañ ko daan tudde. Kon mu ñëw indi baat bi nga xam moo leen ëmb ñoom ñépp. Kon jàngal ci étape bii ne doon ndaw teewut a yëg Yàlla, doon ndaw teewut a gore, doon ndaw teewut a dëgër ci kanam képp koo xam ne dafa lay xoy met loo xam ne boo ca jaaree mën na dox sa diggante ngërëmal Yàlla. Toll nañ ci jamono joo xam ne étape bi dañ ko war a jàngalaat ndaw ñi, surtout ñu koy woote woo, ndax am na ñoo xam ne ni liggéey moom ci alal luñ ko mën a amee rek jaar ca, xoolun sell na wala sellut. Ma ne kon réere nañ njàngaleem Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Tuubaa ci njàngaleem, baat yi muy jëfandikoo bu lay sant liggéey, liggéey bii ñuy liggéey nii ngir fàggoo ci lu ñu yóbbu suñu kër, bu ko Sëriñ Tuubaa di santaane dafa am baat yu muy jëfandikoo. Kon ñun bëgg nañ Sëriñ Tuubaa lool, waaye dund ko moo jafe. Bëgg nañ ko lool moom, ku ne doomu murit nga àttana xeex, waaye dund ko dëgg-dëgg xarfan bi xarfin beneen mbir la. Sëñ Tuubaa buy sant taalibe bi mu liggéey, baat yi lay jëfandikoo. Baat yi foo ko fekkee ci, boo ko fiiroo ci mbindam wala nga fekk ko ci mbindam, xamal ne daf la ci sant nga liggéey. Muy kasbul xalaal, iltimaasul xalaal ak talabul xalaal. Ñetti baat yi lay jëfandikoo buy sant nit ki liggéey. Kon Sëñ Tuubaa li mu jàppee liggéey mooy sàkk lu lew. Ab murit sëñ te fàggoo alal ci anam gu lewut, bu ko defee wàcc na njàngaleem sëriñ bi. Te képp ku wàcc njàngaleem sëriñ bi, wàcc na njàngaleem diine, ndax sëñ bi lim indi woon rek mooy li teg tànkam fa ko Sayyiduna Muhammad indi woon te tegoon. Nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma abahu ya bahu aqsamtu billahi inni li nabi abadan xillun wa hibbun wa ma yabahu abahu. Lu yonent bëgg moom la bëgg, lu mu bañ loola bañ. Sëriñ bi indiwu fi lu bees, lu may daa beesal say sunna Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon diine ji mu indi mooy fa ko yonent bi tegoon rek, diinun siwa islaamihi la yuhmadu indal ilahi wa bihi nujaddidu. Kon dafa ñëw ngir beesal diine ji. Kon ku dib taalibe tey woote Sëriñ Tuubaa ci étape bi ma nettali nii, jànge ci ne alali àdduna fa nga war a jaar ba am ko rek ngay jaar. Saa su ne may wax foofu ne nekk nit mën naa fàggu mu ne gàññ, nit mën naa fàggu mu ne gàññ ni wariñ wan ko ginnaaw. Moo tax booy fàggu na nga bàyyi xel ci ne li ngay fàggu mi ngi mel ne kuy taxan, kuy taxan te matt mi ngay taxan xamoo ku koy xambu, na nga tey ci taxanin wi. Mën ngaa taxani ba ñëw bàyyi ko ñu koy xambu sa ginnaaw, mooy mën ngaa fàggu ba ñëw wan ko ginnaaw, ñu donn ko sa ginnaaw. Ñay donn nag lu leen neex lañ cay def, anam ga nga ko doon fàggu bu liwut ngay dund fitna ci sa biir bàmmeel, ñuy sax sax sa alal sa ginnaaw. Tabban li daarin laa yadumu naimuha wa mashiduha amma qaribin yaxrub. Yàlla na Yàlla musal ci loolu. Kon booy fàggu alal na nga ko fàggoo ci anam gu lew. Jal bi amul solo, na barkeel te lew, ndax jal moom la ñun ñëpp bëgg. Ñëpp a bëgg alal, bëgg mu doon ab jal, waaye lu mu doon doon ab jal sa wërsëg nga ci jël, lu mu doon doon ab jal sa wërsëg nga ciy jël. Alal li ciy neex mooy maa ko moom. Milliardaire beeg millionnaire beeg alalam lam cay def mooy liñ cey def rek, lekk, naan, solu, liggéey, fekk ko sa biir bàmmeel. Leneen li ci des lépp dañ la koy askan soo faatoo, soo nelawee fàtte ko, soo faatoo ñu donn ko. Li tax ci étape boobu ba tey dama ci taxaw ndax mooy njariñul waxtaan wi. Lii may waaj a wax mën naa gaar ku ne, Yàlla na Yàlla musal ci kum gaaragul ci anam ak fàggu.
Yàlla na lew. Ndax anamuk fàggu bu lewee mooy tax nga mën a jaamu Yàlla, mooy tax sa njaboot mën a jaamu Yàlla. Nit ki li muy fàggu bu lewut, jaamu Yàlla du ko yomb. Bu ñaanee Yàlla it, Yàlla du ko nangu. Saadu bin Abi Waqaas waxoon na Sayyiduna Muhammad ne ko: "Dama bëgg nga ñaanal lu ma ñaan Yàlla nangu." Lu mu ko wax? "Atib mat'amaka takun mustajaba daawa." Fexeel ba looy lekk mu lew, loo ñaan Yàlla nangu. Xam nga bakkanu doomi aadama fu ne mën na faa wadde. Yow miy dem di liggéey, anam gi ngay fàggoo jib liggéey, na nga fexe ba mu lew. Ndax man ngaa fàggu yi egsi, doo fi am benn fan faatu, mën naa nekk. Kii ngi nii koo xam ne li ko gaar mën naa gaar ko ku demoon ba ñëw. Lam doon fàggu nag bu lewut, fitna féetewu ko. Nettali nañ ko. Wax nañu ne dafa yàgg bitim réew. Ay waajuram di ko jalu, yàkkamti ko lool mu egsi. Bi muy ñibbisi, guddi la ñibbisi. Mu ñëw fekk ñu tëj bunt bi. Baayam ngi taxaw, ndeke baayam day ñaare du nelaw. Guddi gu jot day génn yor armoom di garder kër gi. Bi ñëwee fekk ñu tëj bunt bi, muy yéeg ngir bëgg ubbi bunt bi. Te ay waajuram dañ koo namm, ñépp namm ko ba koo gis. Mu yéeg di ubbi bunt bi, baayam jàppe ko sàcc, dóor ko bal bi mu daanu. Bi mu xëyee, ndekete yoo kin doon xaar moom la rey nii. Loolu dama lay jox misaal ci ne bakkanu doomi aadama fu ne mën na faa wadde. Moo tax foo toll rek del bàyyi xel ci anam ga ngay fàggoo, te xam ne danga koy fàggul ay ndono. Loolu étape la boo xam ne nii dañ ko war di fàttaliku ci dundu sëriñ bi. Daray àdduna jërulu ko woon dara. Kon yow mi koy woote muy sa kilifa, àdduna bu mu la jaral tus, bul jaay sa àdduna, bul jaay sa àllaaxira jënde ko àdduna. Sëñ Moussa Ka wax nañ: "Jaaye ba jënde bu naat tey mocc, man baa nuuran biddu jaa ndaw réccu." Kon boobu benn étape la ci dundu sëñ bi. Yan Yàlla dimbali ñu ci seen tënku ci la gën. Sëñ bi tàmbalee dox tuuti, teel a marqué jamono. Bi mu ñëwee nag, fii roog jamonoy colon yi, muy colonialiste yi, tubaab yi. Waaye leerug Yàlla gi nekk ci moom tax na mbooloo mi topp ko. Mbooloo mi koy topp it daan doon na gêner yenn kilifa yi diine yoo xam ne jombul ñañ àndaloon, ñenn ngay bàyyi ko ci ñoom di ñëw di ànd ak sëñ bi. Ak buuri àdduna yi nga xam ne nii seen daraja ji ñu yor bëgguñu keneen koo xam ne day am daraja seen kanam. Ak régime bi nga xam ne nii dund na ay fitna ci ay nit yu jiitu woon fetal jihaad, comme si Omar al Foutiyou, Mouhamad Lamine Dramé, ma Tafsir Maba Jaxu Ba, fetal nañ jihaad contre leen. Moom it bu gisee sëñ bi, mbooloo di ko topp, mën naa mu foog ne fa ñooñu tegoon seen tànk, fa la nar a teg tànkam. Fitna ji tàmbalee judd kon. Ñu koy fitnaal, di fitnaal ñi mu ànd. Wax nañu ne daan wax magi saxaaba yi naan leen, mag ñi mu àndoon mooy magi taalibe yi, naan leen: "Fab leen saxaabatu kiram, ñu nekk seen royukaay, jàppale ñuy seen bàyyi ci diine." Kon lu baax ñaare ku ko masaan indi, xam nga histoire dafa metti. Histoire moom dañ koy bind rek, bari na loo xam ne nii léeg-léeg mëni su ci jaar ci digg ba. Waaye ña ko doon xeex, histoire bind na ko. Ña ko doon fitnaal ak ña ko jaxaseeg tubaab bi. Léeg-léeg ngay jàng aw bayit nag ci masa, ci sawu sa kóor, fekk yaa ngi rey ay nit te yëgoo ko. Ndax la woon daa woon ni yow nga di ko indiwaat rek. Fi ne jasawu sa kóor léeg-léeg, ndax ña jaxase sëñ Tuubaa ak tubaab bi, ñooñu seen taalibe, seeni sët am na ci ñoo xam ay taalibe lañu fi ne. Ay taalibe lañu di. Léegi na yow boo fan booy jaar ci digg ba, yaa ngi koy rey. Ndax la woon woon ni na ma nangam nangam kalaame koog borom ndar ak nangam nangam ñu dëkk dër dër. Ma nangam nangam kalaame koog borom ndar ak nangam nangam ñu dëkk dër dër. Ma nangam nangam yooyee seeni sët ñenn ñi ay taalibe lañu. Waaye léeg-léeg moo tax léeg-léeg nga di ko jàng ci penc, fekk yaa ngi rey waa penc ma.
Ndax njuumteeg maam di ko nettali day lor sët te yoonam nekku ci. Kii taf Duudu Ma Mbay di fara biram loo nga xam ne daa sonaloon Sëñ Tuubaa lool. Ay sëtam am na ci ñoo xam ne maanaam état bi lañu. Wax nañu ma fii ne ma ci Gabon am na ku ma sa ñëw gaa yi ci kër Sëñ Tuubaa, xuma Gabon la, gaa yi di ko teral, fonk ko lool. Far ka doon wax wax ba wax ne moom mii sax sëtub Duudu Ma Mbay la. Waaye ba mu ko waxee, ña ko doon teral dañ doon rocc ko par ndànk, rocc ko par ndànk ba far jeex, rey nañ ko te yoonam nekku ci. Maama ma ko def di yoonam nekku ci. Kon histoire dafa metti, dafa metti. Tubaab ba yónnee fa wisit lu kër ga di seet balak doom gis fa tiireeg war ga. Kon sëñ bi dund na ay fitna bi muy daata dem ci yoonu géej gi, ndax ñim àndal ak leeru Yàlla gi nekk ci moom ak niñ ko doon bundu xataale. Waaye nun nag du kiimaan, ndax képp ku yëkkati daawa bi bëgg a tegaat nit ñi ci yoonu siraatu mustaqim, faw nga fiiroo ki nattu, ndax cofeelug Yàlla, mbëggeelug Yàlla dafay ànd ak i nattu. Sëñ Tuubaa jàngale ko biir Masalikul Jinaan, ku Yàlla bëgg daf koy nattu. Moo tax jullit bi saa bu nekkee ci loolu, jànge ci ne saa boo nekkee ci yoonu Yàlla tey sellal di góorgóorlu sa kemtulaay kàttan, lépp lu la dal nga xam ne yow yaa ngi moytu tere di jëf ak topp guddeeg bëccëg, yaa ngi sellal, lépp lu la dal sa jëmm wala mu dal sa njaboot wala mu dal ci sa alal, santal Yàlla te xam ne Yàlla daf laa bëgg. Ndax ñu baax ñu ku ci masaan toog ab diir te amoo lu la dal ci sa jamono, da ngay tiit ak a jàq, ndax rafet njort gi nga rafet njort ci ne fitna ji lay dal day wane ne Yàlla daf la bëgg, ndax dafa lay nemmeeku. Yàlla day nemmeeku ab soppeem, te li koy firndeel ne Yàlla bëgg na ko mooy nattu yi mu koy teg. Kon ku Yàlla bëgg, nattub jullit day yokk ay maqaama mbaa muy sippi ñawteef bisub xiyaama. Ndax léeg-léeg Yàlla bëggub jaam am daraja yu mu ko bëgg a jox, te daraja jooy jëfut lu tolloog ñu jox ko ko, Yàlla teg koy nattu ngir yéege ko. Moo tax léeg-léeg nga gis nit koo xam ne buy sukkuraat te cay yàgg lool, boo xamul diine wala yewwoo, mën ngaa ñaaw ñort ci moom, te fekk ku Yàlla bëgg la daf koy fóot, bëgg fitnaam yam fii ci àdduna ba bakkanam wadd muy dëgmal àjjana. Te fitna moom bu munta ñàkk, Yàlla nekk ci àddunay kese, te àdduna bii moom ku fi dund fitna bu la jaaxalee, boo yuuxoo nit ñi ñëw lañ mën ñu def ko ci. Waaye fitnay biir bàmmeel nag kenn da la du dégg ba dee xeetli si. Moo tax Sëñ Tuubaa kon njëlbéen gi fitna yi metti na, waaye loolu mooy tabiatullahi fil kawn, maanaam fitratun kawniya la, maanaam ku Yàlla bëgg nga yëkkati daawa bi faw nga dajeek ay nattu, ay coono yu metti. Nattoo di kerkeraani lawliyaa yi, ku weddi laajal xayrul anbiyaa yi. Mas nañu ko génne mu dem ba najaraan, ñu di ko sànni doj tanaa day jabaraan, fanaan na ci xunt, fanaan ci ay doj, ànd ak Ababakar lu nekk ñuy daj, fekk na fab nañ ko tàbbal ko ci biiru sarwaan, jox nañ ko tooki teewu ko doy kiimaan. Kooku mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndegem kooku la Yàllay nattu nag, keneen mëtt a wax, ndax mooy ki nga xam ne ni lu mu bëggoon Yàlla defal ko. Et pourtant jat daj na nattu yu metti, xeex ci xare yi, ñu gaañ ko ba damm bëñ ba, dagg baaraamam ba muy jàkkaarloog baaraam bi naa ko ana nabiyu la kadib, ana ibnu Abdul Muttalib. Te kooko bu sooboon suñ borom benn fitna du ko dal. Kon ku Yàlla bëgg faw mu nattu ko. Yaxya nattoom bii dootu am ci Sénégal, noonu yaa ko jàpp xar jëmmam ji ñaari gaal, muy bëgg a wax, Yàlla yebal Jibrilu ne ko su nee oh dootu doon marsoolu. Xam nga ne fitna féetewut xar jëmmu ñaari gaal, te waxuma la yuuxu waaye oh sax doo ko def. Kon ku Yàlla bëgg, mbokk yi, faw mu nattu ko. Nattu yi nag kon nañ ci bu wàccee ci sëñ bi, kon warta yëm kenn, ndax dafa jël daawab Sayyiduna Muhammad ak tegaat nit ñi ci yoonu siraata mustaqim. Ku weddi laaj Muhammadul Mbakkiyu bam laata doon Muhammadul Makkiyu, noonu yaa ko génn néegi Mbàkke baari, sandarma saa nga naa ko Ndar ngay jaari, mu jaari Ndar, muy bëgg a mel nag daaru, ñu daal di koy jalax mu wey Ndakaaru. Soo xalamee ñaari guddi Ndakaaru, Ba dégg wax ja mbër ma wax nga waaru. Ida dakartu dalika al mabita wa dalika al amira wa subuta, ñu ne wa sabuta taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin dabba anni maahi. Boo demee ba ca kanam mu ne fii laylati jumaati lañ ko tabbal ci néeg bu lëndëm, noonu yanaa ko lambal, mu lamb daj ay gobar, daj ay rabb, ñu tëj ko foofu dem mu des faak rabb. Am na fa ñaari guddi lekkul naanu lu dul ci leeri Yàlla kooko neenu. Kon ku Yàlla bëgg faaw mu teg lay nattu. Soo ko muñee nag Yàlla yëkkati la, soo ko muñul du tee mu lay teg te doo ci am payug Yàlla. Moo tax ki muus dëgg-dëgg mooy bu ko Yàlla nattoo mu muñ ko, bu ko Yàlla tegee fitna mu muñ ko, ngir roy ci ñi nga xam ne ni da ngay rafet njort ci ne da nga nar a da nga waxuma la nag koo xam ne daa nekk ci ak mooy Yàlla moom, waaye ku nekk ci mbaax akuk sell laa wax, kooku lu ko dal na jàpp ne nattub Yàlla bu mu koy yëkkatee la. Mu daal di taxaw, wuru xale yi am, jaxase yi am, ba bañ dajee keroog bureau kër gouverneur ci Saint-Louis muy Ndar pour waxtaan nan nañ koy def. Ginnaaw mu ñu dëppoo ci ne nañ ko génne, nañ ko génne, nañ ko génne, nañ ko génne réew mi, yóbbu ko Mayomba. Foofu noonu ci diggante boobu jàppal ne sëñ bi position bi mu jël ci bëgg Yàlla ak yëg ko fu mu toll day yokk, ci bëgg Yàlla ak yëg ko fu mu toll day yokk. Fi nattu bi gën a mettee fa lay gën a yëg Yàlla. Te moom jàppul ne ñii, moom dafa jàpp ne ñii ay jaarukaay lañu pour nattu bi, nattu bi. Loola bo li koy firndeel mooy kuñ ne dañ lay jàpp, dañ ne dañ lay jàpp, jàpp la, ñu ne dañ lay jàpp, nga defar xasida goo xam ne xasida gi kenn munta tiit di ko bind. Xam nga way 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 nii way ñi way ñi xam way te di ko def, waxuma la way arab, way wax way olof sax, bala nga koy man day da ngay ànd ak xel mu dal, waaye boo tiitee doo mën a wayati. Ku weddi laajal waykat bi nga xam ne buur bi daa amoon ñaari bis, bis bi kum ci dajeel daf koy teral, yow mu nooma ak yow mu bu usaa la am. Yow mu nooma kum ci dajeel daf koy defal ay xéwal, waaye yow moom bu usaa nag kum ci dajeel da koy rey. Mu génn bis nag far dajeeg waykat bu ko bëgg, wax ne xam na ko ci cofeel, far dajeeg moom ci yow mu bu usaa bi muy reyee, daal ne ko ah yow de waroon naa dajeeg yow ci beneen bis bu bokkut ak bis bi, waaye nag mën nga mébét lu la neex ma defal la ko ba mu des sa bakkan, dama lay rey moom. Daal ne ko nag wayal ma bala ma la way, bala ma la rey. Waaje ne ko xaalal jarid doonal qarid. Loolu ci wolof mooy dee gii ma nar a dee moo dox sama diggante ak mën a way, mënatuma way. Kon nit bu tiitee du mën a bind, waxuma la ak way. Te ñaare li nga xamoon ne kuñ ne dañ lay jàpp di la fitna la, da ngay tiit. Moom miñ ne dañ koo jàpp mu tala bind, yemul ci bind xasida gi, mu bindee ko ca façon boo xam ne ñi xam ëdëb littérature, wàllu xam-xamu bind, ñi ko xam dëgg dëgg dëgg, da ngay daal di xam ne kii ko am stabilité, mu ko amul dal ci biir mooy bind. Ndax dafay def ci xasida gi li ñuy tuddee lusum maa laa yalsam. Lusum maa laa yalsam mooy xasida goo xam ne li nga ciy def soo ko defutoon du tey mu tudd xasida, waaye nga ciy toggoo ak njonge ci biir bindeen, loolu day am lu muy joxe. Muy xasida ak asiru. Xasida ak asiru bi ko sëñ bi bind, daf ko bind ci façon bi ñu tuddee jinaas. Jinaas mooy lan? Ñaari baat yu bokk lu ñu leen di bindee te bokkuñu lu ñuy firi. Dafa bari ci xasida gi. Asiru ma al abraari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru. Asiru bu njëkk bi maa ngi dox lay firi, asiru gu mujj gee kuñ jàpp lay firi. Ñaari baat yu bokk lu ñu leen di bindee te bokkuñu lu ñuy firi, mu di ko def ci xasida goo xam ne ku ne dañ laa jàpp ngay tala bind, yemoo ca di tala xasida, yemoo ca xasida gi nga ciy def lu soo maa la sam. Lisaanu xaal bi mooy wane ne kii jàppewul boppam kuñ jàpp, bal day liggéey. Maa ngi dox ànd ak gaa yu baax ci jamono jamay dox booba noonu yaa ngi jort ne kuñ jàpp lañ yor, te daa bari ci xasida gi. Xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat li matxi alladi anhu lmadihu qasiiru. Xusuuru ak qasiiru. Garuurul wara garran nasaara bi kaydihi wa zannu zununa wa zununu guruuru. Nga xam ne baat bi muy tàmbale ak baat ba muy mujj dañuy bokk madda, dañuy bokk matière. Kon loolu dafay firndeel ne moom jàppewut boppam kuñ jàpp, bal day liggéey.
Moo tax ma nga doon waxanteeg noon yi. Loolu it li nga ci war a jàngi yow taalibe bi aju ci sëñ bi mooy lu metti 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 ak luñ la jiiñ jiiñ ji ak lu mu naqari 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 ak loo dund ci ay fitna, na nga dese sa ngor. Ndax Yàlla li mu lay teg, boo desewul ngor it du tee mu teg la ko. Waaye boo bëggee amuk payu Yàlla nag, da ngay dese sa ngor. Ndax dundu doomi aadama lu ne mën na ci xew. Mën nga am jafe-jafe ak nit, wala mën nga am jafe-jafe ak ay nit, mën nga am jafe-jafe ak say bokk, mën nga am jafe-jafe kenn ci waa koñ bi, mën nga am jafe-jafe kenn, waaye lu mu metti mettal wóor na ne liñ lay wax defoo ko, wakkilu ci Yàlla. Boo am jafe-jafe mu wóor la liñ lay tuumaal defoo ko, wakkilul ci Yàlla. Ndax Yàllaay atte, ahkamul hakimin. Lu coow li bari bari, bis dana ñëw pënd bi buuree, ñëpp xam. Kon loolu jànge ko ci dunduk sëñ bi ci diggante boobu mi ngi ci loxoy noonam, teewul mu sukkandiku ci Yàlla. Muy waqanteeg noonu ci façon waqante bu diis. Yaa jumlatan qad sallatoo bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu. Yéen mbooloo mi def Yàlla muy ñett, Yàlla mi amul doom amul bàyyi. Axrajtumuni naatiqiina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidu. Da ngeen ma ginde génne ci ne kat jaamu bi Yàlla la, wax ne man damay jihaad. Boo demee ba ci kanam ne wa maqaalukum inni ujahidu sadiqun inni li wajhillahi jalla ujahidu. Li ngeen wax ne damay jihaad dëgg la, waaye bu may jihaad ngir jëmmi Yàlla mooy tax may jihaad. Inni ujahidu bil ulum wa bit tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Damay jihaad, waaye bu may jihaad ci ragal Yàlla, xam-xam lay jihaad, te danaa leen ci not. Mu nekk ci loxoy noonam, fitna junne ñu teg ko ko, waaye teewul muy wakkilu ci Yàlla tey muñ rek. Fitna ji metti na lool, naqari na lool, tiis na lool. Bañ gis ko mu bindal boppam bayit woo xam ne ku ko jàngati taalibe te xam li mu wax, saw yaram dana daw. Wax na ci bayit wi ne: sama borom, Yàlla na nga def la ma daj ca nasaraan ya mu nekk sama xisaab ëllëg. Kon lu mburu ma dajul ca taal ba, Sëñ Tuubaa daj na ko ci tubaab bi. Fitna yépp a metti, waaye fitna ji xew Dakar, Ndakaaru, Sëñ Tuubaa dafa sonn. Fitna yépp li mu wax ci fitnay Dakaaru, gisuñu mu wax ko ci benn fitna. Ndax fitna jiñ ko teg Dakar, ci lañ ko gisee muy bind ne: su ma fàttalikoo tolluwaay boobee, sama yàpp yaram day yëngatu ba ma bëgg xeex ci ay ngànnaay. Ku toll ne Sëñ Tuubaa ak ni mënee muñ, bu demee ba bu fàttali ko fitna ji yaramam di yëngatu, kon nu fitna ja yam, nu fitna ja mel. Ndakaaru Sëñ Tuubaa dafa sonn. Tubaab yi baaxuñu, mbokk yi. Néeg bi dégg naa bi ñu koy waajal, dañ ko waajal ci lépp luy gaañee, natt jëmm ji teg ci. Dégg naa Sëñ Abo Mbàkke muy wax ne, Yàlla na ko Yàlla yërëm, biñ koy dugal ci bunt bi def ci xëju, dañ ko forcé waale. Biñ ko ba ma xee, wax nañu tànkam bi ci garab la ko teg mu bënn ba sar. Moo tax lu neex lu nekk ko neexal fekkewu ko. Ñun ñooy bànneexoo lii rek, waaye Sëñ Tuubaa fitna kese la dund. Waaye loolu lépp ma ngay wakkilu ci Yàlla tey sukkandiku xam ne Yàlla ko teg nattu bi, saa bu waree dañ day dañ rek. Ku nekk ci loxoy noon, nekk ci tumuranke, sori say bokk, wul bu mu tax bu mu tee nga dese sa ngor, bu mu tee nga dese sa diine, bu mu tee nga wakkilu ci Yàlla. Ndax bu olof yi day faral ne robinet yu tëj kum tax naanum sebet, bu tubéy ubbee nga am kersa. Maanaam dalika mooy sori say bokk, kum tax a mel nenn li, boo dellu say bokk da nga am yaranga. Ki indi woon mbir yi sax am njàngaleem yow pour nga mën koo dégg, faaw dañ koy ëmbe lu ñu tuddee teggin. Xam ngeen ne kon jamono yàqu na. Kon jamono jooju buñ ci tollee, kenn ku ci ne dafa war a yokkaat pëstéefam, di jàng, jël ay bind ci njàngaleem sëriñ bi guddeeg bëccëg, ngay moytu lépp loo xam ne ab safaan la. Waaye sëriñ bi Waaye sëñ bi cim njàngaleem ñu bàyyi xel ci ne moom yëmul rek ci yedd tubaab yi ak di leen woo ci wéetal Yàlla. Waaye tawxiidam dem na sax bay yedd géeju Mayomba gi, malgré li mu daj ci ay fitna metti na lool ci tukki bi, surtout Mayomba googu. Sëñ Moussa Ka bu koy nettali saw yaram day daw.
Digganteem ak Fara Biram Loo muy Duudu Ma Mbay boobu boo koy nettali man te wuuteeg booba. Keroog la Seex Bamba gisee Duudu Ma Mbay, Duudoo nga naa ko Bamba bay du suuru boy. Seex Bamba naa ko ndaw du ban, ndaw du bal am saamaan, am saamaan lii mu ko buusu duudu duusu géej day sawaan. Duudoo nga naa ko Bamba yow yaa pànk, waaye sëriñ sépp maa leen sànk. Seex Bamba naa ko ndaw du sóoru maasam baayam, sakkantuma ka war a maaseeg maamam. Duudu Ma Mbay daal ne ces kaamil ba, téere ba Seex Bamba yor kaamal ba, ubbi ko dal ci bashiril munafiqin ba ca mujj ak laaya ba xar kanam ba xiin bajjo ba rët delloo sëriñ ba téere ba. Keroog la xam ne Bamba am na martaba. Cheikh Bamba daal di dellu ubbi téere ba di seet mbirum Duudu Mbay ak téere daal te wala ne ci ala bil ci kefirin. Cheikh Bamba jàng ko ba weesu moom noonu. Keroog la Yàlla àtte seen diggante ci alquran, Yàlla réeb lijjanti. Mas naa dikkal sëriñ bi sotti kom ndox mu def sobeek sàngara buusu kom tux. Keroog la Cheikh Bamba wala Sidi Maabo ni ko wutal ma ndox mu laab ak saabu, mooy tukkulóor ba daa commandé poste ba Bamba taxoon ba faatuwul ci piste ba. Moo ko fa daan doxal di ay soxlaam di duy ay satalaam. Dudu Mbay aaye ko rootal Bamba ngir bon nga ak kañaan nga fii Mayomba. Mag naa ko nag di ko sëru bis bu nekk ak satalaam nay mar di xiif bu mu lekk. Siidee nga naa ko lépp luñ ma fayati ci sama weer moom laa ko faf di joxati. Keroog la Duudu mere Sidi Maabo dal koy fetal mu moy ba dal ba waab booba mooy bëkk néeg. Keroog la Duudu mere Sidi Maabo dal koy fetal mu moy ba dal ba waabo. Ñu ànd dem layoo ji kër gouverneur, ñu déplacé Duudu Bamba mooy góor mu ñaani d'appel waaja fa interdit, ñu dal di koy licencié njool ma perdi ca mooma aj la gëj a def commande nag bana mu dee fu mu toll dëkk dang dang. Sëñ Moussa Ka ko wax. Kon sëriñ bi fitna yi mu daj ci tubaab taxoon na mag ñi dañoo bañoon tubaab. Mag ñi dañoo bañoon tubaab. Sama wajur wu góor moom li ñuy tudde pantulo xar géppét, xar géppét la ko daan tudde. Maanaam li mu bañ mooy sol ay xar géppét dal. Waaw, ndax li tax ñu bañ tubaab dañoo xam ne li tax ñu bañ xar géppét googu mooy pantalon bi, mooy dañoo gis ne ña doon fitnal sëñ bi loolu lañ daan sol, moo tax ñu ko daan bañ, bañ tubaab ba bañ ak colam. Am na ci mag ñi sax ñoo xam ne dañoo bañoon mbaxana mu xonq, ndax dañuy wax ne mbaxana mu xonq sëñ bi dana wax ne da ko daan fàttali casque rouge ya ko doon jël si. Moo tax mag ñi dañoo bañoon tubaab te ñoo yey nag. Waaye li muy nekk nekk seeni loxo, ma ngay wan nit ñi ne leen, ma ngay wan ñi aju ci moom ne leen lu jamono metti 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 jàppal ci Yàlla te sukkandiku ci. Xoolal gi man waar bi gën a marqué mooy waar gi muy waar géeju Mayomba gi, waxante gi mu waxante, waxante bu ma yéem la, waxante la boo xam ne saa bu ma koy jàng dama am lu ma ci yëg man. Bi mu waxante géej gi naa ko ndax ne weesu na sax waar, weesu na waar nit ñi, waaye mi ngi waar géejug Mayomba gi naan li yashhad bi kaw nii abda man yaxfiru danba wa kaw nii xadimal Mustafa bahra Mayomba. Li yashhad, seedeel bi kaw nii abda man yaxfiru danba, seedeel ne man jaam laa bu jaamu bi Yàlla biy jéggale bàkkaar. Seedeel wa kaw nii xadimal Mustafa ne damay lëggeel Sayyidina Muhammad, seede ko bahra Mayomba, yow géeju Mayomba gi. Di wax géej gi naa ko ayaa baxru waxid, géej gi defal Yàlla muy kenn, la tusallis, géej gi bul def Yàlla muy ñett. Fa rabbuna suñu borom taala ani taslis, Yàlla jomb na muy doon ñaar ak ñett. Akrim bihi rabba, Yàlla rek a màgg. Ayaa baxru waxid la tusallis fa rabbuna taala ani taslisi akrim bihi rabba. Noonu la ko toppee ba naa ko li laka shukru wa ridwanu minni wa shahidi raqibun atidun fi jazirati Mayomba. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Kii mooy Seyxuna Ahmadu Xadim. Képp ku muy sa kilifa nag am nga sas wu rëy ak bind bu rëy. Foofu lay mujje ndax mbokk yi am naa kilifa gu mat kilifa aw tagg la, waaye doon naa ta astaghfirullah, am naa kilifa gu mat kilifa aw sas la, waaye doon naa taaliba bu matu taaliba aw tagg la. Li ëpp ci murid nag am nañu sas, waaye amoo tagg moo leen jafe. Bari na ñoo xam ne buñ bëggee sëñ bi bëgg, dañuy xool la sëñ ba bëgg ndax dëppoo nag lañ bëgg ñu door a bëgg.
Mag ñi nekkuñu woon foofu. Bu sëñ bi ne bëgguma nangam, jamono andi ni lii munta ñàkk, la jamono andi da nga fexe ba jëm ko rafetal. Loolu ak taalibe bi fekkewu ko, ndax bàyyi ga nga bàyyi sa bàyyi gañ bàyyi suñ këri maam, maam ya gàddaay fa fekk sëñ Tuubaa, ñu juddoo ci gàddaay gi. Dafa am lu jaayante bu amoon ci loo ñu digal ñu def, loo ñu tere ñu bàyyi. Bi nga gëstoo sëñ bi ba xam ne mat na kilifa, mat na sëriñ, da nga jaayante moom ci topp ndigal ak bàyyi tere. Kon ñëwoo fi ngir bu diglee dara mu wuuteeg sa bànneexu bakkan nga topp, su diglee dara mu wuuteeg sa bànneexu bakkan nga lànk. Su boobaa kon feddi nga géew. Te ñun ab sàmmkat xam nañu ne la muy sàmm mooy jur ga yam ci loxoom. La tax rëbb bi yor fetal romb bëy jàll dem ba ca àll ba fekk fa kéwél dóor ko bal mu daanu, te moo ne suux wi nekk ci bëy moo nekk ci kéwél. Lu tax mu romb fi kéwél bàyyi ba dóoru ko bal? Daa xam ne kéwél am na kilifa, bu ko rey am jafe-jafe. Kéwél maanaam bëy am na kilifa lay wax, su ko rey am jafe-jafe. Mais kéwél ma nekk ci àll ba te amul kilifa, bu ko reyee kenn du ko lijjanti. Moo tax am kilifa baax. Sëñ bay jaxat doon na ko wolfal ne bëy boy la taamu, boyit boy la taamu ci bëy. Seytaane mooy boy, suñ cër yi di bëy buñ boyati. Nee na bëy boy la taamu, bëy bu sañoon nga boyal mu dem. Boy ma nekk ci àll ba di till, boy la taamu ci bëy, bu sañoon nga boyal bëy mu dem. Mu ne seytaane mooy boy nag, suñ cër yi di bëy buñ boyati. Sàmm bi jur gi yam ci loxoom la mën a aar ci bukkeek yuy fàdde, waaye sàmm bi bëy bu ci génn loxoom duñ ci wulu bukki yàgg yay fàdde fàddu ko. Mooy lan? Yem ci topp ndigal bàyyi tere, ci la kaaraange lekk. Waaye ku feddi géew lu la neex def, dana jafe nga am sàmm ak kaaraange. Yal na Yàlla defal ñu dégg topp. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.